Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di leen naan man la Ndiaga Diouf. Maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, tey nag dama ñëw pour juste pour lancer benn message bu ndaw rek. Waaw, parce que dama ubbi benn chaîne YouTube. Waaw, di leen fàttali, di leen naan ne képp ku bëgg a abonné, na ngeen abonné ci chaîne bi. Boo demee YouTube, boo tapé Ndiaga Diouf Production, après di nga gis kii bi, après nga abonné. Waaw, tey nag juste damay doog a ubbi kii bi, mais tey juste rek dama ñëw pour defal leen benn vidéo rek ci maanaam wàllu feebar bi nga xam ne moo dugg ci Sénégal. May joxe benn message rek di naan sama gaay yi nañu gën a góorgóorluwaat, parce que fu mu nekk nii daa mel ni ñu ngi lase, ñu ngi bàyyi suñu loxo, te feebar baa ngi gën a avancé fu mu nekk nii. Ma leen di ñaax, di ñaax sama bopp, nañu respecter les mesures barrières. Bu ko defee ñun ñëpp ñuy jàppalante. Boo génnee nga raxasu, boo génnee, boo ñëwee nga raxasu, boo yoree masque comme ni ma ko defee, nga sol sa masque, parce que fu mu nekk nii feebar bi mi ngi avancé bu baax a baax a baax a baax. Waaw, lii nag juste pour sensibiliser rek, pour sensibiliser surtout ñun jeunes yi nga xam ne ñun ñoo war a gën a mën a jàpp ci xeex bi. Waaw, tey nag man Ndiaga Diouf ma ñëw pour waxtaan ak yéen, gën a ñaax, gën leen a ñaax, gën a ñaax sama bopp. Xam naa vidéo bi nag du gudd, du gudd. Waaw, di leen ne juste rek lii moom première vidéo la, moo tax ñu jëmale ko ci côté sensibilisation ak coronavirus bi nga xam ne mu ngi ci Sénégal. Mais juste rek après du doon lii kese, incha Allah dinañu xel di ñëw ci ay actualité. Waaw, ak lépp loo xam ne ay information la, dinañ ci xel di ñëw, incha Allahu rabbi. Waaw, ma leen di fàttali yéen ñëpp, képp ku ci bëgg, képp ku bëgg di déglu information yi, da ngay dem nga abonné ci chaîne bi, incha Allahu rabbi. Ba abonné ba pare, nga bës cloche notification bi. Après bu ko defee vidéo bi ñu dugalati après, incha Allah di nga ci jot. Waaw, juste rek xam naa vidéo bi, comme ni ma leen ko waxee rek, vidéo bi du gudd noonu. Waaw, di leen gërëm, di leen sant. Waaw, di leen di fàttaliwaat, man la Ndiaga Diouf, seen doom, seen xarit, seen jarbaat, seen sët. Waaw, man maa leen doon jox message boobu noonu, di leen nax ñu gën a góorgóorluwaat, parce que feebar bi mi ngi fi, feebar baa nga fi, nañ gën a góorgóorluwaat, gën a farluwaat. Bu ñu génnee, suñu ñëwaatee, nañuy raxasu. Booy dugg ci biir nit, na nga sol masque. Waaw, boo mënul, boo amul kii, nga mën a am hydroalcool. Loolu yëpp nekk ci loo xam ne baax na ci. Waaw, loolu daal laa leen indiloon tey comme message. Rawatina nag mënuma joxe message nag Sénégal yëpp lay joxe message, mais rawatina nag sama localité bi ma dëkk di Sessène. Yéen jeunes Sessène yi, yéen mbokki Sessène yi, maa nga leen di ñaax ngeen gën a góorgóorlu, gën a farlu comme ni ngeen ko doon defee démb ak barki démb. Waaw, ñu gën a góorgóorlu, xam ne feebar baa nga fi. Ñun jeunes yi ñu sensibiliser, ñuy sensibiliser, parce que feebar bi, ñun jeunes yi xëy na mën nañoo ñàkk a indil jafe-jafe, mais feebar bi, comme niñ koy waxee rek, baaxul ci mag. Waaw, kon loolu ñu gën cee bàyyi xel, ñu gën cee bàyyi xel. Commune Sessène yëpp, localité bi ma dëkk, 19 villages yëpp, yéen jeunes yi, maa ngi leen di ñaax ñu ñëpp ñu gën a góorgóorlu, ñu gën a góorgóorlu te xam ne feebar baa nga fi. Waaw, ñuy sensibiliser ñëpp. Waaw, Ndiaga Diouf la woon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw.